Mi ngi ci pexe yi nga xam ne yéefar yi daan nañ ko fexeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax noonoo ak bañ guñ ko bañ. Ginnaaw ba moo la waxee ne la yahudi boobu nga xam ne moom moo tooke woon gàtt ba jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gàtt ba daal di koy biralal ne ko man day dañ maa tooke. Mu ne yemuñu fa, waaye waqat ca dëgg-dëgg day saxaroo njabar nañu xayral waraa ki gën ci mbindeefi. Ah, dox ko dégg mu naan kenn mënul ci man lenn, réera ngay bëgg a ñëw ci moom de. Ah, comme yonent bi lañ njabar, keneen taxul ñuy wax. Waqat ca dëgg-dëgg day saxaroo njabaroon nañ. Lubayd ibnul Azam nag moo defoon njabar googu, moo ko njabaroon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci teen la ko defoon, mi ngi ko jëlee woon ci kat tamit ci karaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñu lay wax boo watoo gasal suul, boo daggee saywee gasal suul, da ngay moytandiku waaye kenn mënulu ma dara, moytandiku gën a wóor de. Waqad saxaaroo xayral wara njabaroon nañ ko de. Fa safa daal di faj bihi, fa safa daal di faj tabibul atibba, docteuru docteur yi, bihi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kan moo ko faj? Yàlla. Moo tax mu la wal ilaahu bur Yàlla daal wakiilu mooy wéeruwaay wi de, booy wéeru wéerul ci Yàlla, ndax mooy wéeruwaay wi wóor wi. Comme bi ñu njabaree yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wàcceeloon saar yu ko faj. Mu ne kon yow tamit wéerul ci sa borom. Wala taku bul bokk, wala takun la woon ñu xadaf noon ga yaa mus ni borom Ibnu Malik. Ah, wala takun nun kañ lañ koy xasaf? Waaw góore waay. Kon nag mu ngoog noon ci kaaf dinañ ko xasaf ci juróom la nag. Ibnu Malik détaillé na ko. Mu ne wala takun yaa musni bi shay'in mushabbihan, wala takun bul nekk, bul nekk nag yaa musni yow miy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mushabbihan mbir moom mooy ngay aji nuróoleeg bi shay'in ci lenn, nabiyan yonent boo xam ne lahu ñeel na ko nutooloon ak yéeg fawqa samaay ci kaw asamaan. Loo mën a nuróole, mën a nuróole, mën a nuróole, bul mu nuróole kenn ba koy nuróole ak yonent boo xam ne dafa rañaan jëm ci kaw asamaani juróom-ñaar. Yonent boo xam ne rañaan ne dem seeti ci boromam, bu ko nuróole kenn. Loola ma nga lay junjal Isra ak Mi'raj. Dégg nga? Nga teg lan? Saara bihi sawtun, saara bihi wa saara bihi sawtun sirajan kaman jalat lahu ibratun bayta zalaami nabilu. Yenent boo xam ne yéeg na jëm asamaani juróom-ñaar, koo koy tëkkaleel. Wa saara te mujj bihi ci barke yenent bi sawtoon ab yar mujj nekk siraajan ab lamp. Waa ji nekkoon ci guddi gi, yenent bi sigi xool ko ni ko yow looy def fii? Ah, nga xam ne fi mu nekk mi ngi lëndëm lool. Xanaa bu doon léegi la ñu ne jamonoy wax set la, wala boog jamonoy sattun mbar la. Mi mu melax gi moo ko woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi jël benn yar daal dina ko niiteeke nga dem. Boo demee sa kër nag, boo demee ci pegg ba dina am lu ñuul loo fay gis, seytaane la, dóor ko ko. Mu daal di jël yar ba di ko niital, ñu ne 10 mètre la ko doon niital ci kanamam muy dem jëm këram. Yar boobu nga xam ne moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoon, te ab yar la mu jox ko ko mu doon làmp ci moom. Tax mu ne wa saara bihi sawtu sirajan kaman jalat lahu ñeel na ko tamit ibratun puso ba bayta zalaami ca néegu néeg bu lëndëm ba. Nga ne ko mu ne la huwa moom yonent bi daal nabilu mooy xarit ba de. Kaman jalat comme ni mu wuññee ko woon, comme ni mu feeñee woon, ibratun am puso lahu di ko ñeel moom leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bayta zalaami ca néeg bu lëndëm ba. Yaay Aïcha ba muy raab, ba muy ñaw la mu doon ñaw ak la mu ko doon ñawee, ñawkaay ga jékki-jékki rek daal di réer ca néeg ba. Ba mu réeree ca néeg ba gisatu ko ndax lëndëm gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg si rek néeg bi leer naa ñu mu jàkkaarloog puso ba. Ndax mu ne kaman jalal lahu ibratun bayta zalaami nabila bashirun aji bégale la moom sallallahu alayhi wa sallam ci aljanna ci ku nangoo topp Yàlla, nadirun aji xuppee la ca safara ci ku nangu wala topp Yàlla, muusirun aji ëffal la boo nekkee ci xat-xat bu ñëwee dalal la moom sallallahu alayhi wa sallam, mutaxayyarun ku ñu tànn loola moom sallallahu alayhi wa sallam, rasulun yonent la boo xam ne lahu ñeel na ko jadulun ak dëgër yowmal kifaaxi bi su xare ba. Bu xare jotee mu taxaw moom sallallahu alayhi wa sallam jiitu, du yebal kenn, du wax kenn demal ma, waaye mooy taxaw xareel ko boppam moom sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne loo teg imaamun ki may wax njiit la de, ah xitaamun ki ma wax moom mottali yenent ya mooy imaamul rusli, xitaamun mooy xaatimul rusli tamit, muqtafan ku ñuy xeñtu la, ku ñuy roy la moom sallallahu alayhi wa sallam.
Ku ñuy xeñtu la, ku ñuy roy la moom sallallahu alayhi wa sallam. Ah, nga teg lan?
Aynu rahmatin.
Aynu rahmatin mooy jëmmi yërmande moom sallallahu alayhi wa sallam. Huwa moom alkanzu mooy ndàmb ga. Alkanzu mooy ndàmb wa, magasin bu mag bu rëy ba nga xam ne fa la ñëpp di tibbee. Nee na mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mugnil muqtafina, mughni nga def muqtafina, bu ne muqtafina mooy way xaaraan ña. Mughni aji ko woomal la tamit al muqtafina way xaaraan ña. Kafilun aji warlul la tamit al muqtafina way xaaraan ña. Daañu xaar lu ñëw di xaaraan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, danañ am lañ fay xaaraan de. Ña nga xam ne ñoo ñëw tamit ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñooñu tamit aji warlul leen la ñay xaaraan tamit, aji warlul leen la ñuy xaaraan ñoom ñooña di ko xaaraan de. Huwa moom sallallahu alayhi wa sallam asirru mooy secret ba. Secret ban? Mu ne sirrullahi mooy secret yàlla ba. Sirru wujudihi mooy secret univers bi sax, monde yàlla bi ci boppam. Yonent bay secret sa bihi ci yonent bi urifa la ñu xamee arrahmaanu bur yàlla. Waxuma moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wasilu mooy jokkale waay ba. Ku bëgg a àgg ci yàlla da ngay topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. In tutiuhu tahtadu. Dégg nga borom bi tamit ne qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni, wax leen su ngeen soppee yàlla topp leen ma. Kon yàlla ba ñu ko xamee ñi ngi ko xamee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tara malikan law ma raayta shafi'ana ani ziyi miskinun kada kamilu. Tara da ngay gis malikan, da ngay wax ne law ma raayta boo gisoon shafi'ana way ram suñu de mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tara day mel ni da ngaa gis malikan buur ani ziyi li ani ziyi buur boo xam ne dafa sol yére yu woyof, yére yu woyof, ah ala ziyi mu sol yére yoo xam ne yére yu woyof la, ah miskinun nga day mel ni sax ab miskin nga gis. Kadaka noonu mu mel toonu nag, kadaka noonu mu mel noonu nga xam ne boo gisee buur boo xam ne yére yu woyof la sol ba pare wàccee boppam, kada noonu kooku mel, kamilu ku mat noonu la war a mel. Ku mat daal donte ab buur la sax boo ko fekkee dafa war a sol yu woyof, dafa war a maanaam dafa war a am melokaanu koo xam ne ku woyof ku wàccee boppam lay doon. Loolu la bëgg a wax rek. Tara malikan law ma raayta shafi'ana ani ziyi miskinun kada kamilu. Man nag ani ziyi laa def. Ah boo ko gisoon ci yére yu woyofam, ah dafay mel ne koo xam ne dafa mel ni buur boo xam ne rek da nga koo solal yére yoo xam ne yére yu yemamaay la. Dégg nga? Wa jaaza tibaqa sab'a mawlaahu zairan wa kaana lahu qabla al-utaasi qofoolo. Wa jaaza jéggi na attibaqa dayale ba te mooy tegale ba asaba yey juróom-ñaar zahiran mbir mu may aji ziyaara ji mawlaahu boroomam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xuus na asamaani juróom-ñaar di seeti ji boroomam subhanahu wa taala. Wa kaana tey nekk lahu ñel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xufoolu ak dellu si. Wa kaana ta amee al xufoolu ak dellu si lahu ñel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qabla al utaasi la njëkk suba, balay suba di jot dellu si na moom sallallahu alayhi wa sallam. Dem na ci guddi gi ñëwaat. Boo dee liir xadiis yi nag da ngay dem ba yëfee jaaxal la ndax lañ cay wax ah ci wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Isra ak Mi'raj gisuma ko benn yoon foo xam ne xool naa lal bi te gisuma ko ci, te mu ne dem na Isra ak Mi'raj. Ak ñu ne diggante bi nga xam ne dem na Isra ak Mi'raj boo ñëwee teg ko sa loxo fi mu nekkoon day tàng ba léegi mel ni ki fi tëddoon léegi la fi jógee, comme foo toog lu yàgg wala nga tëdd fa lu yàgg jug ni muy tàngee, ñu ne mi ngi tàng ba léegi bàyyeegul tàngoor. Te xoolal Isra ak Mi'raj diggante bi li fi xew, ah wa taqaddamta li salaati fa sallaw ga mu def ca baytul maqdis jiite fa gaa yi, dox gi mu dox di jaar gi mu dem gi mu dem asamaani juróom-ñaar, romb gi mu romb yenent yi foofu, wax yi mu doon wax ak ñoom bi mu demee ci borom bi, wax yi mu waxanteeg borom yi, julli ko borom bi jox, mu ñëw ci Moussa, Moussa di ko delluloo muy dem di ñëwaat, diggante boobu jaabante boobu ni mu toll bu mu ñëwaat rombaat baytul maqdis ñëwaat. Loolu moo tax mu ne la bu ko tëkkalee kenn ku dul moom sallallahu alayhi wa sallam.
Ah ruux bi moo demoon.
Ah Loolaa la wax ne la wax nañ ca wax yu bëri, ah wax nañ ca wax yu bëri, ulama siira xóotal nañ ca, ñii ne roox la, ñu ni bil jismi yaram wala yóbbu, ah coow nañ ca coow yu bëri.
Ah ruux gee demoon.
Bon, day doon kéemtaan bu ko yàlla defal.
Mu ngoog mbi digganteem la moom ak boroomam, lu nekk mën na caa nekk, mën naa dem bil jismi ba pare yëpp xaw, ndax borom bi moom mi ngi noonu rek. Borom bi faalun lima yurid la, Bu la neexee mu bàyyi fii Muhammad, ngay gis Muhammad nii génn ci biti taseeg Muhammad, wax ak Muhammad ba pare ñëwaat fii ni ko waa yow xanaa bàyyi ma la, mu ne man nga fa bàyyi woon kay, du yow rek, mu ne la man la, xanaa du yaa soloon nangam ak nangam, nangam ak nangam la ñu waxante. Ah moom la de, ñun ñii tamit ñu ne la Muhammad mi ngi doon wax, mi ngi fii ñu toog. Yàlla la, bu ko neexee loolu du dara ci moom. Ah kon bu ko neexee mu nekk bil jismi war ruuxi, moom borom bi bu ko neexee mu nekk bil ruuxi, parce que moom la neex, nu ko neex noonu lay rañaane. Parce que yonent bi dafa nekk ñetti, dafa jaar ci ñetti étape, mooy dafa jaar ci nuur, jaar ci bashar, jaar ci rasul. Bi muy nekk nuur boobu wakaana muhtajiban boobu mu doon wax noonu, bu jaaree foofu diggante boobu kuy nekk nuur kay loolu jaaxalu ko. Ah ba pare nag soo ko nekk bashar, moo tax mu mën di ñëw di communiquer ak ñun, di wax ak ñun, bàyyi lii defal lii, di toog ñuy gis, di taxaw ñuy gis, di ñu won jaamu Yàlla yi ñuy gis, di mën a roy ci moom. Mën a nekk tamit yonent naan ñu Yàlla nee na, comme nag boole na ñetti yooyu yëpp dajale ko ci moom, ci dajaloo na ci yaramu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nu ko neex mel. Kon daal wa jaaza tibaqa saba mawlaahu zairan wa kaana lahu qabla al utaasi qufulu. Ba mu demee ziyaare ji boromam, mu lay wax ne la waxoon naa la ca départ ba ne la bul tëkkaleeg yonent bi ak kenn, ndax yonent boo xam ne dafa rañaan dem seeti asamaan juróom-ñaar, mu mel ni da nga ne ko ah Yàlla tamit am na keneen ku mu recevoir oon, da recevoir oon na Moussa di, mu ne la ah waaye ba muy recevoir Moussa ñoom ñaar bokkul de. Ba mu koy ndax dane ko woon faxla'na alayka ya Moussa innaka bil waadil muqaddasi tuwa. Te Moussa bu fekkoonte ne moo gi yonent bi ngay bu doon da ngay leeral ñoom ñaar kan la ji, da nga naan Moussa dafa mel ni Yàlla dafa dem ci benn àll wala lu mel ne àllu kaañ la Yàlla dem daal di fay recevoir Moussa alayhi salaam. Yonent bi nag borom bi daf koo woo ca bu doon ni buur la ñu ne ca pale ba la ko recevoir, bokkul ak ki nga xam ne ca àll ba ngeen tasee. Ah kon ñaar ñooñu bokkul. Te terewul kii bi mu ñëwee ci àll bi dane la summil sa dàll ndax innaka bil waadi muqaddasi tuwa. Kee nag ba mu àggee kenn summiloowu ko dàllam moom sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne wama amara digalul al mawla buur Yàlla xaloo na alayhi summi dàllam la ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxu ko woon na summi dàllam de. Kadir waadi comme ni mu ko defee woon borom xurwa ni ko faxal an alayka, defuñu ko woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Qul waxal ni hada kii daal Muhammad mi masilu moo gën si waaxu ku dul moom, ku dul yonent bi rek yonent bi rek gën sallallahu alayhi wa sallam. Fa man yaatihi lil harbi yalqa halakan, yalqa halakatan walil mubtaghi nayla al ataa'i jazilu. Fa man yaatihi képp ku dikk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lil harbi xare rek yëkkati la, yalqa da nga dajeeg halakatan alkande, ku dikki ngir xare ak moom alko rek nga fay jëlee. Walil mubtaxi ñeel na ki nga xam ne dafay sàkku nag nay la laata yi amuk ay may jazilun may yu bëri la fay jëlee. Kon moom foo ñëwee rek moo foofa la mënee. Bu dee ne da ngaa wut si ay may da nga am ba doyal, bu fekkente ne xare la yëkkati tey nga alko nag. Wa baana li ahli shirki aqbaha dillatin li awthanihim bi sawti minhu jufulu. Wa baana fesee na leeree na li ahli shirki ñeel ñooñ bokkaalekat ñi aqbaha dillatin gën jaabooni toroxtaange dal na leen. Wa baana dal na li ahli shirki ñeel waa ñeel bokkaalekat yi aqbaha dillatin gën jaabooni toroxtaange li awsaanihim ci ñeel na seen xërëm ya jufulun ak daanu bi sawti cib yar min hu bu tukkee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy ba mu duggee ca Kaaba ga jël yaram ba di door xërëm ya ñuy daano, mu naan qul jaa al xaq wa zahaqa al batil inna al batila kaana zahuqa. Bihim kasura al juraha. Ah aca foofu.